Auzu billahi samil alim min charri shaytani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi haza sayxu rabbaahu xayrul wujudi allazi alaahu mawlaahu. Rabba bila xalwatin ashaabahu alanan xata staqaamu fa yàllallaahi man haahu. Bi himmatin aw bi xaalin xaaza tarbiyatan nicmal murabbi muribbul xaqi yardaahu. Yasqil muridina min kësil wusuli ila naxwil muraadi allazi qad kaana mawaahu. Naalal xilaafata qad shaat wirasatuhu ataahu xatmun min arrahmani wal jah sayidi al awalina wal axirina wa laaxiqina sayidi al bashar sayidina wa xabibina wa shafiina wa maulana Muhammadin alayhi salaatu wasalaamu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi nga xam ne yéen a ñuy topp seen télévision bu mag bi di Tacko TV, la lumière du cœur, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu xàq te di leen ko baal, di ñaan Yàlla buur bi mu boole nu jéggal ñun ñëpp. Di ñaan Yàlla na Yàlla defal ñu jàmm ci zahir, defal ñu jàmm ci baatin, Yàlla na Yàlla wattu ñu wattu réew mi. Ñoon la ñuy nuyoo mbooleem xalifa généraux yi nga xam ne ñu ngi ci réew mi, di ci juutal suñu xalifa te mooy Serigne Babacar Sy Mansour. Ñu ngi koy nuyu baax, di ko ziyaara, di ko jox wàccuwaayam, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla defal ko tawfiix, Yàlla guddal aw fanam, dolli ak wéram. Di nuyu xaritam ba rakkam ja te mooy Xaaji Malick Maodo, boroom xam-xam bu mag boobu, maa ngi koy nuyu baax, di ko ziyaara bu baax a baax, di nuyu Serigne Babacar Sy Abdou. Bu ko defee ñu yóbbul ñu mbooleem nuyoo bi ci mbooleem usratu maliki bi yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu xàqate, di leen ko baal, di ñaan Yàlla buur bi mbooleem jéggal. Di nuyu ñi nga xam ne ñooy safoo télévision bu mag bi te mooy Tacko TV, di leen wax ni rek ngeen di wéy di abonné ci compte bi nga xam ne mooy compte bu Tacko TV. Dana gën a jàppandi liggéey bi te it dana leen gën a dimbali, dana tax dars bi heure bu duggee rek di ngeen bokk ci ñu koy njëkk a jot. Bu ko defee ngeen di laal cloche bi, di aimer vidéo yi te commentaire, loolu dana gën a encouragé ñi nga xam ne ñoom ñoo yor liggéey bi. Di nuyu ñi nga xam ne ñoo ñuy topp ci TikTok bi ñëpp, ñu ngi leen di nuyu, groupe WhatsApp yëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax, di leen bége. Tey dañuy nuyu groupe WhatsApp bo nga xam ni mooy groupe WhatsApp sopp Cheikhuna Ahmada Tidiane, nekk fii ci Géejawaay, ci Wakhinane Nimzatt. Bu ko defee ñuy nuyu waa kër ga ñëpp, di leen ziyaara bu baax a baax, di nuyu prési, di nuyu ña nga xam ni ñoom la seqal liggéey ba ñëpp. Bu ko defee tey ñoom lañ may li nga xam ne mooy émission dars bi. Bu ko defee maa ngi leen ko digoon ni leen incha allahu émission bii di ñëw maa ngi war a waxtaan ak yéen ci xasida goo nga xam ne Xaaji Abdou Aziz Dabakh mi ma génn barki démb, moom it moo liggéeyaat xasida gu mag gi. Tey nag lim ciy wax mooy tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam, importance bi mu am. Alaaji Abdou Aziz Dabakh di soññu nit ñi, di leen ci ñaax pour ñuy tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndaxte yonent bi alayhi salaatu wasalaam dañ ko war di tagg, dañ ko war di bàkk, dañ ko war di kañ moom alayhi salaatu wasalaam. Tagg yonent bi lu bari lay waral. Tagg yonent bi dana waral lu bari. Tagg yonent bi dana yombal ay mbir. Tagg yonent bi dana tijj ay buntu. Tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam dana fekk lu jafe woon lool mu yombal ko, moom tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon Alaaji Abdou Aziz Dabakh ci loolu lay soññaate, te mooy ñu tagg yonent bi ci anam goo ko mënee nag, ba ci wolof sax boo ko mënee dee ca tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yow mi jàng arab, jàng arut, man di tagg ay xaafiya, del tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yow mi ko mënul te man olof ba, dee ko tagg ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yow mi mënul yooyu yëpp, nga bari looy julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax julli yu ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam day yombal ay mbir. Waaw, wa hiya tuyassirul umur, moom julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam day yombal ay mbir. Kon Yàlla nañ Yàlla defal mbooleem li nga xam ni moom la tagg yonent bi ëmb ak julli ci yonent bi li mu ëmb yëpp, Yàlla nañu ko Yàlla defal. Kon ñi ngi fay jaaree di nuyu tamit mbooleem maddaaxu rasul yi, mooy ñi nga xam ne ñooy tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci rajo yeeg ci télé yeeg yëpp, ñu ngi leen di nuyu. Ñi nga xam ne seeni pilim lañ yor ñoom it di bind ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñoom it ñu ngi leen di jox respect, di leen nuyu baax a baax a baax. Bu ko defee Alaaji Abdou Aziz Dabakh mu ni waxasil dawaaman matxa nuxbati haashimin tanaalu lazi tabgi min al fathi wal yusri. Alhaaji Abdou Aziz Dabakh mu ni waxasil na ngay amal dawaaman ci lu sax, dawaaman foo mën a toll na ngay amal matxa nuxbati haashimin, tagg ki nga xam ni mooy tànneefu ko ju Haashim gi te mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Boo ko defee tanaalu da nga am allazi la nga xam ni tabgi yaa ngi koy sàkku minal fatxi ci ubbeeku wal yusri ak yomb. Li nga bëgg te mooy mbir yu yomb, li nga bëgg te mooy mbir yu ubbeeku, am fatxul mubin, li nga bëgg te mooy loo joxañ loola sotti. Boo ko bëggee nee na na ngay sonn ci tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Boo ko dee def say mbir dana yomb, boo ko dee def Yàlla dina defal fathul akbar. Moo tax Alaaji Abdu mu ni waxasil na ngay amal dawaaman ci lu sax. Lan ngay amal? Mu ni matxa nuxbati haashimin, Tagg tànneefu ko ju Hashim gi, boo ko defee tanaalu da nga am allazi la nga xam ne tabghi yaa ngi koy sàkku minal fatxi ci ubbeeku wal yusri ak mbir wi yomb. Alaaji Abdu mu ni bihi fastaxil yaa Abdu ma dumta qadiran, ndax fa matxu rasulillahi min azami suxri. Alaaji Abdu Aziz Dabaax mu ni fastaxil na ngay soxlawoo yaa Abdu yow jaam bi, maa dumta feeg yaa ngi sax qaadiran di aji am kattan, na ngay soxlawoo bihi ci tagg yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ndax fa matxu rasulillahi tagg yonente bi Yàlla bi min azami suxri mi ngi bokk ci gën jaa màggi ndëxañ teef. Alaaji Abdu nee na compte banque bi ci gën mooy tagg yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Nee na denc ba denc daj denc ba ca gën mooy denc tagg yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Waaw, moo tax Alaaji Abdu mu ni fastaxil na ngay soxla woo yaa Abdu yow jaam bi, maa dumta feeg yaa ngi sax xaadiran di aji am kattan rek na ngay soxla woo bihi ci tagg yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ndax fa matxu rasulillahi tagg yonente bi Yàlla bi min azami suxri mi ngi bokk ci gën jaa màggi ndëxañteef, min azami suxri mi ngi gën jaa bokk ci, mi ngi bokk ci gën jaa màggi denc, denc yi gën a sell gën a wóor ëpp sécurité, nee na mooy tagg yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Alaaji Abdu mu ni bihi naa la maa naa la rijaalu maratiban min al maliki al allaami jallat anil asri. Alaaji Abdu mu ni bihi ci tagg yonente bi alayhi salaatu wasalaam naa la ca la amee maa la nga xam ne naa la am na ko ar rijaalu góor Yàlla yëpp maratiban ci ay martaba. Nee na góor Yàlla yi ngay dégg fii yëpp ñu leen di coow di leen bàkk guddeeg bëccëg di leen kañ di leen tàntal, nee na seen martaba yu rëy yeeg seen maqaama yooyu la leen ko may mooy tagg yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Mani moom Xaaji Abdou Aziz Dabakh mii doy na ci kay, doy na ci rek exemple. Jarul ñuy sore, jarul ñuy wax Alaaji Malik ji, jarul ñuy wax keneen. Dama ni Alaaji Abdou mbooleem li mu am mi ngi ko amee ci tagg yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax mu ni bii ci tagg yonente bi alayhi salaatu wasalaam naa la ca la amee maa la nga xam ne naa la am na ko ar rijaalu góor Yàlla yi mooy kuy maratiban ci ay martaba minal maliki mu tukkee ci buur ba al allaami kay xamaa kon kooku nga xam ne jàllat màgg na nguuram anil asri walif takk. Ki nga xam ne nguuram màgg na, moomeelam màgg na, kattanam màgg na walif ay jaam di ko takk, wala boog ay xéewalam màgg na walif ay jaam di ko takk, ndax moom it wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Waaw, moo tax Alaaji Abdu ni bii ci tagg yonent bi naa la ca la amee maa la nga xam ne naa la am na ko ar rijaalu góor Yàlla yi maratiban ci ay martaba minal maliki mu tukkee ci buur ba, minal maliki mu tukkee ci aji moom ja al allaami kay xamaa kon kooku nga xam ne jàllat màgg na anil xasri wulif ñu di ko takk ba di ko peeg ci benn côté. Alaaji Abdu mu ni kon nag fa matxu rasulillahi ahmada uddati mahabbatuhu fi l qalbi kan naqsi fi saxri. Alaaji Abdu mu ni fa matxu rasulillahi tagg yonente bi Yàlla bi, yonente boobu nga xam ne ahmada Ahmad la tudd. Alaaji Abdu nee na tagg ko uddati mooy sama xadoowaay, nee na loolu laa xadoo ëllëg yowmal xiyaam. Waaw, baayam moo waxoon ni wa laysa li amalun alqaaka yaa amali si wal mahabba. Moom nee na li mu waajalee ëllëg yowmal xiyaam mooy tagg yonente bi alayhi salaatu wasalaam, te mooy matxu rasul. Nee na man li ma waajal ëllëg yowmal xiyaam pour man koo jàkkaarloowee ak Yàlla mooy tagg yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Fa matxu rasulillahi tagg yonente bi Yàlla ba nga xam ne ahmada mooy Ahmad, uddati yi mooy sama xadoowaay, tagg ko loolu laa def muy sama xadoowaay. Mahabbatuhu bëgg yonente bi alayhi salaatu wasalaam fil qalbi ci sama xol ka naqsi dafa mel ne boyaadal fi saxri ci doj. Alaaji Ab nee na bëgg gi ma bëgg yonente bi alayhi salaatu wasalaam bu ma la ci doon jox exemple dafa mel ne nga fekk doj wu tooy nga bind ci. Nee na feek doj waa ngay dund, nee na mbind ma di fa nekk. Nee na man nag bëgg gi ma bëgg yonente bi noonu la mel ci sama xol, dafa mel dañoo fekk sama xol bi di tëf tëf rek ñu rëdd ci bind yonent, ñu rëdd ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, nga xam ne mënatu la noppalu ci yonente bi guddeeg bëccëg subaak ngoon yëpp yonente bi rek lay nooyee, moom lay xalaat. Waaw, moo tax Alaaji Abdu ni fa matxu rasulillahi tagg yonente bi Yàlla bi ahmada Ahmad uddati loolu mooy sama xadoo, mooy sama xadoo waaye te mooy tagg ko. Mahabbatuhu bëgg yonente bi alayhi salaatu wasalaam fil qalbi, maanaam fi qalbi, nee na fil qalbi ci sama xol, loolu ka naqsi dafa mel ne boyaadal fi saxri ci doj, fekk doj wu tooy xepp nga bind ci jeex na. Nee na man nag bëgg yonente bi noonu la mel ci sama xol. Waaw, waxoon na ko de. Waaw, inna xubba nabi xaalata lahmi wa izami wal muqaduna riyaai ayaa man ba al xayraati ya sayidal wara wa xaatima nazmil anbiyai zawil qadri. Alaaji Abdu mu ni ayaa man ba al xayraati yow mi nga xam ne yaay balluwaayu yiw yi, yaa sayidal wara yow mi nga xam ne yaay sangub mboolem mbindeef yi, wa xaatima nazmil anbiya yi tey ki mottali nosek anbiya yi, buum gi nga xam ne ci lañ doon nosee anbiya yi biñ la ca dugalee yow Moustapha ci lañ ko fermé, kenn duggaatu ci. Wa xaatima nazmil anbiya yi te aji mottali nosek anbiya yi zawil qadri ñay boroomi daraja, zawil qadri ñay boroomi grade. Nee na anbiya yooyu nga xam ne ñooy borom maqaama yi di borom daraja yi, nee na buum ngañ leen doon nose yow Moustapha ba nga ca duggee ci lañ ko tëj, keneen duggatu ci. Waaw, Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom ak yonente kenn ñemewu ko woote ginnaaw. Waaw, la nabiyya ba'da Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Woote ko sax du teggin. Waaw, woote ak yonent ginnaaw yonent bi dama ne du teggin, du orma. Waaw, moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal moom tabarkàlla mi ngi noonu. Moo tax mu ne ko ayaa man baal xayraat, yow mi nga xam ne yaay balluwaayu yiw yi, yow mi nga xam ne yiw yëpp ci yow lay ballee. Yaa sayyidal yara wara, yow mi nga xam ne yaay sangu mbooleem mbindee fi, wa xaatima nazmil anbiya i, tey aji mottali nosek anbiya yi, zawil qadri, ña nga xam ne ñooy borom daraja yi, ñooy borom garaat ya. Fa ha nahnu indal baabi ya sayyidal wara bi jaahikum narju shafaata fi lxashri. Mu ni ko fa haa, yëgal yow yonent bi ni nahnu ñun indal baabi ña nga ca bunt ba, ña nga ci sa bunt, yaa sayyidal wara, yow mi nga xam ne yaay sangu mboolem mbindeef, yëgal ni ñu ngi ci sa bunt taxaw di ko fëgg. Narju ña ngay yaakaar nag shafaata am rammu fil xasri ca pang ma bi jaahikum ci seen daraja. Te it yaakaar nañ ne ëllëg yowmal xiyaam buñ fa dajee ak yéen duñu am gàcca, ndax luñ bëgg ci yéen da ngeen ñu ko defal. Waaw, moo tax mu ni ko fa haa, yëgal ni nax nu ñun indal baabi ñu ngi ci sa bunt, yaa sayyidal wara, yow mi nga xam ne yaay sangu mbooleem mbindeef yi. Narju ña ngay yaakaar shafaata am ramm fil xasri ca pang ma bi jaahikum ci seen daraja lañ koy yaakaar, ndax nag lu mbir yi màgg-màgg it yéen a fi nekk. Moo tax yonent bi daan wax naan tawassalu bi jaahi, ndax fa inna jaahi inda Allahi azimun, aka xam boppam. Waaw, wa laysa lana fi l yawmi wal gadi munqizun siwa jaahikum fi xaalati diiqi wal usri. Alaaji Abdu mu ni wa laysa lana, déet di ñu ñeel, fil yawmi ci tey, wal gadi ak ëllëg, munqizun jenn aji xettali, siwa jaahikum lu dul ci seen daraja, fi xaalati diiqi ci jamonoy xat-xat, wal usri ak jamonoy jafe. Nee na bis buñ demee ba mbir yi jafe, mbir yi ni tekk, mbir yi ni kakk, nee na lenn moo fay suñu yaakaar ci lu ñu mën a xettali, mooy sa daraja yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Te mooy def ay tawassulaat, di la ci bàkk, di la ci kañ, di jaar ci yow pour Yàlla mën nañoo ubbil suñuy bunt, mën ñoo yombalal li jafe ci ñun. Waaw, moo tax mu ni ko wa laysa lanaa, dédd ñu ñeel, fil yawmi ci tey fii ci àdduna, wal xadi ak ëllëg yowmal xiyaam, munqizun jenn aji xettali, si waa jaahikum lu dul seen daraja, fii xaalati diiqi ca jamonoy xat-xat ya, wal usri ak jafeñ-jafeñ ya. Waaw, mu ni ko kon nag atay naaka maxmumina rajina kashfama ladayna min al ahzani wal karbi wa dayri. Alaaji Abdu mu ni ko kon nag atay naaka, dikkal nañ la yow yonent bi, waaye maxmumina di ñuy jàqloo, raajiyan mbir moom ñuy aji yaakaar, kashfama wuññi la nga xam ne la day naa nekk na ci ñun, minal ahzani ci ay tiitaange, wal karbi ak njàqare, wa dayri ak li nga xam mooy ak gottite. Nee na yi nga xam ne moom la ñu moom mooy suñuy jafe-jafe ñu àdduna yëpp, dikk nañ ci sa bunt di la fëgg pour nga ubbil ñu, nga wax ñu loo bëgg, ñun la liñ bëgg mooy nga saafaral ñu suñuy njàqare. Ñëw nañ ci sa bunt di ko fëgg, te bis boo ñu ubbilee ni ñu lu ngeen bëgg, ñun la leen rek lañ bëgg mooy liy njàqare ci ñun, di jafe-jafe ci ñun, di xat-xat ci ñun yëpp nag ñu ko teggi. Waaw, atay naa ko dikkal nañ la maxmuumiina di ñu jàqaroo, raajiyan raajina mbir moom ñuy way yaakaar, kasfama wuññi la nga xam ni la day naa nekk na fa ñun, minal ahzani ci ay tiitaange, wal karbi ak i njàqare, wa dayri ak i gottite. Waaw, aya munqisal garqa jamian fa innani gariqun fa anqisni min ahwali za dahri. Alaaji Abdu mu ni aya munqisal garqa, ey yow mi nga xam ni yaay aji xettali way lab ñi, jamian mboole seen, yow mi nga xam ni mbooleem ku lab ci tiitaange, ku lab ciw naqar, ku lab ci jafe-jafe, ku lab ci bàkkaar, yow yaay ki koy xettali. Fa inna nii naka man Xaaji Abdou Aziz Dabakh gariqun aji lab la, kon nang fa anqis nii xettali ma min ahwali za dahri ci tiitaange jile jamono. Ah, jamono ji ma toll man Xaaji Abdou Aziz Dabakh, jamono ju ma jàq la, jamono ju ma tiit la, jamono ju ma jaaxle la, waaye xettali ma ci, ndax bu ma ci xettali ko rek mu mucc. Waaw, moo tax mu ne ko ayaa munqisal arqa, e yow mi nga xam ne yaay aji xettali way lab ñi jamian boole seen, amul ko génn, ñëpp yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy seen xettal. Fa inna nii naka man Xaaji Abdou Aziz Dabakh gariqun aji lab la, kon fa anqis ni xettali ma min ahwali za dahri ci tiitaange jile jamono, ndax maa ngi ci jamono ju tar man Xaaji Abdou Aziz Dabakh, nekk feeg nit ñu doy waar. Waaw, kon nag fa anta lana ruknun qawiyun wa mafzaun, kañ la mu ni iza staddatil ahwalu fi sirri wal jahri. Mu ne ko kon nag fa anta yow yonente bi ruknun ponk nga la naa ñel ñu, qawiyun bu dëgër, wa mafzaun te it laqatu waay nga ñel ñu. Kañ lay doon? Mu ni ko iza staddati jamono boo xamee ni tar na, al ahwalu tiitaange fii sirrin ci lu nëbbu, wal jahri ak lu feeñ, bu boobaa yaa fay suñu laqatuwaay, yaa fay suñu rukkunu bi nga xam ne buñ wéeroo ci yow dootuñu jaaxle. Waaw, bu la neexee nga ni ko fa anta yow yonente bi rukkunun ponk nga la naa ñel ñu, qawiyun bu dëgër, ponk nga boo nga xam ne ku wéeru ci yow du xalaat ponk ba daanu, du xalaat sax ponk ba daar. Waaw, sëñ Babacar Sy ne woon na kuy wéeru da ngay seeti ginnaaw borom daye, ma ne dayoo nga yem ci Moustapha. Waaw, moo tax mu ne ko fa anta yow yonente bi alayhi salaatu wasalaam rukkunun Ponk nga la naa ñeel ñu, xawiyun bu dëgër, wa mafzaun te it yaay làqatuwaay bi ñeel ñu. Kañ la? Mu ni isa staddati, jamono boo xamee ne tar na, fatt taraj al ahwaalu tiitaange yi, fi sirri ci li nëbbu, wal jahri ak ci lu feeñ. Bu ñu tiitaange ñëwalee kaw ak suuf, gauche ak droite, penku ak sow, nee na foofa kenn rek moo fay xettal, moo fay yaakaar, te mooy yow Moustapha. Kon dimbali ñu. Axis naa fa laysa alxaalu yaxfa alaykum xiyaasal waral haadi ila subulil xayri. Alaaji Abdu mu ni ko kon nag axis naa xettali ñu, ndax fa laysal xaalu déet mbir mi kat yaxfa di nëbbu alaykum ci yéen. Xam nga mbir mi ni mu demee kat, wala boog fa laysal xaalu déet sama mbir man Xaaji Abdou Aziz Dabakh yaxfa muy nëbbu alaykum ci yéen. Xam ngeen li ma nekkee man Xaaji Abdou Aziz Dabakh, xam ngeen ni ko aaji xettal la, kon xettali leen ma. Xiyaasal wara, yow mi nga xam ni yaay xettalu mbindee fi, alhaadi, yow mi nga xam ni yaay aji gindee ji, ila subulil xayri jëm ci yoonu yiw, yow mi nga xam ne yaa taxaw ci yoonu yiw naan ñëw leen, ñëw leen, ñëw leen. Yow miy def loolu, dama ne xettali ma, bokkal ci ñi ngay woo ndax ma ñëw. Waaw, moo tax mu ne ko axis naa xettali nu, ndax fa laysal xaalu déet sama mbir yax faa dina bu aleykum ci yéen, xam ngeen li ma nekkee man Xaaji Abdou Aziz Dabakh. Xiyaasal wara, yow mi nga xam ne yaay xettalu mbindee fi, alhaadi, yow mi nga xam ne yaay aji gindee ji, ila subulil xayri jëme ci yoonu yiw, yow mi nga xam ne ku la topp rek nga teg ko ci yoonu yiw. Ilahiya faram waafu wastur tafaddulan bi afdali mabuusin ila alxalqi zil faxri. Mu ni ko ilaahi, yow sama boroom, farxam, yal na nga yërëm, waafu, yal na nga jéggal, wastur, yal na nga suturaal, nga def ko tafaddulan ci sa ngëneel, bi afdali mabuusin ci darajey ngën ji ku ñu yónni, ilal xalqi jëm ci mbindeef yi, zil faxri kay boroom ak ndam. Nee na ko jéggal ma, faral ma samay bàkkaar. Nee na bu ma xoolee lenn lu ñaaw, def ko rek ngir sang baax, te it nga xool ko ngir darajey ki nga yónni ci mbooleem mbindeef yi, te mooy yonent bi alayhi salaatu. Def ko rek ngir darajey yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak sang baax. Mais boo jéemee xoolal Abdou bi dara rek du baax. Bul jéem a xool ci man dara, effacer sama lépp rek ngir darajey yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak sag mbaax. Moo tax mu nekk ilaahi, yow sama borom, bu la neexee nga ni bi afdali mabuusin ci darajey ngën ji ku ñu yónni, ilal xalqi jëm ci mbindeef yi, zil faxri kay boroomu ndam, ci darajey kooku farxam, yal na nga yërëm, waafu, yal na nga jéggal, wastur, yal na nga suturaal ñeel jaam bi, tafaddulan ci say ngëneel. Ah, boobu di dana neex de, xaddam boobu it neex na de. Waaw, bu la neexee nga ni ko ilaahiya, yow sama borom, mun la ah, nga ne ko bi afdali mabuusin ci darajey ngën ji ku ñu yónni, ilal xalqi jëm ci mbindeefi, zil faxri, te mooy yonente bi alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne mooy borom puukare ak borom ndam yi. Li ma lay ñaan mooy farxam, yàlla na nga yërëm, waafu, yàlla na nga jéggal, wastur, yàlla na nga suturaal, tafaddulan ci sa ngëneel ñeel Abdu bi, te mooy Xaaji Abdou Aziz Dabakh. Bu la neexee nga taxañ bayit bi rek ni ilaahi, yow sama borom, farxam, yàlla na nga yërëm, waafu, yàlla na nga jéggal, wastur, yàlla na nga suturaal, tafaddulan ci sa ngëneel, bi afdali mabuusin ci darajey ngën ji ku ñu yónni, ilal xalqi jëm ci mbindeefi, zil faxri kay boroomu puukare, zil faxri kay boroomu ndam. Boobu day neex ba dee. Kon nag ay amawlaaya yaa zal fadli juuduka dallani alayka fajud bil afwi ya wasia sitri. Mu ne ko amawlaaya, yow suñu borom, amawlaaya, yow sama kilifa, yaa zal fadli, yow mi nga xam ne yaay borom ngëneel li, yaay borom tedd nga li, dal la nii tegtal na ma, alayka ci yow, lan la? Mu ni ko juudaka sak tab, sa tabe gi nga tab moo ma tegtal ci yow ni ku ñëw fëgg sa bunt rek dana am lam bëgg. Waaw, dégg nga? Kon nag fa jut, yàlla na nga tabe, bil afwi ci njéggal, yaa waasi'a sitri, yow mi nga xam ne yaa aji yaatu ji sutura, yow mi nga xam ne koo suturaal, waxuma la nit waaye malaaka yi bind ñaawteef sax dootuñu xam ay ñaawteefam. Dama ne suturaal ma. Waaw, a mawlaay, yow sama kilifa ki, yaa zal fadli, yow borom ngëneel li, yaa zal fadli, yow borom tedd nga di, dal la nii tegtal na ma alayka ci yow juddu ko sak tab, sak tab moo ma attiré, xëcc ma jëm ma ci yow. Kon fa jut, yàlla na nga tabe, bil afi ci sa njëggal, yaa waasi'a sitri, yow mi nga xam ne yaay aji yaatu jëkk njëggal, yow mi nga xam ne sa mbalaanum njëggal kooko, sa mbalaanum sutura kooko muur, daraam dootul feeñ, daraam dootul ñaaw, waaye muur ma sa mbalaanum sutura moom waay. Kon nag madat naa akuf fa suulin rajina minkumu jamia allazi nabgi min al izzi wa nasri. Alaaji Abdu mu ni kon nag madat naa tàllal nan. Lan lañ tàllal? Mu ni akuf fa suuli, tenqal laaj, raajiina mbir moom ñuy aji yaakaar, minkumu ci yéen, jamia allazi mbooleem la nga xam ne nabgi ñu ngi koy sàkku, min al izzi ci tedd nga, wa nasri ak ndimbal. Tàllal nañ loxo jëme ci yow, du dañ lay jox waaye dañuy laaj. Alaaji Abdou Aziz Dabakh nee na Yàlla tàllal nañ ay ténq jëme ko ci yow, du dafa am lu nekk ca ténq yi luñ lay jox, déedéet, ténq yi dafa vide te dañoo bëgg buy del si fees dell ak i ngëneel ak i mbaax ak i yiw. Waaw, madat naa tàllal nañ akuf fa suulin, tenqal laaj lañ tàllal ilayka, dégg nga, raajiya mbir moom muy aji yaakaar, Raajiina mbir moom ñuy aji yaakaar minkum ci yéen jamia allazi mbooleem la nga xam ne nabghi ña ngi koy sàkku min al izzi ci tedd nga wa nasri ak ndimbal. Dañoo bëgg ku ñu dimbali, bëgg ku ñu jox ak tedd nga àdduna, tedd nga ak àllaaxira, te xam nañ ci yow la nekk, moo tax ñu tàllal loxo yi jëme ko ci yow. Ndax nag wa baabuka ma waafaahu abdun walam yanal bi juudika ma yarju min al fawzi wal ajri. Alaaji Abdu mu ne ko ndax nag wa baabuka sa bunt bi yow Yàlla, maa waafaahu du ko dikkal, maa waafaahu mësu koo dikkal abdun benn jaam, walam yanal te amul bi juudika ci sag tab maa yarju la muy yaakaar minal fawzi ci yool, minal fawzi ci fajug aajo wal ajri ak yool. Amul kenn ku mas a dëgmal buntu bi Yàlla ni dama koy fëggi am lu may sàkku ci Yàlla lu dul ba ngay wàññeeku fekk nga Yàlla defal la mboolem la nga bëgg. Waaw, moo tax mu ni ko wa baabu ko sa bunt yow Yàlla maa waafaahu mësu koo dikkal abdun benn jaam walam yanal te amul bi juudika ci sag tab, ndax jaam ba lum taq-taq rek bu dëggee ci sag tab rek dana am maa yarju la muy yaakaar minal fawzi ci texe, minal fawzi ci fajug aajo wal ajri ak yool yu màgg yoo nga xam ne buy dellu day tiit, ndax yaakaaroon na ni sequl ak Yàlla lu mu ko war a mën a mayee lu toll nii. Alaaji Abdu nag kon nee na xasida gi jeex na. Kon nag salaatun wa taslimun ala shafiil wara Muhammadin il muxtaari min malikil amri. Waaw, Alaaji Abdu mu ne kon nag salaatun salaatu wa taslimun ak dooleeku musal ala shafiil wara, yàlla nay nekk ci ki nga xam ne mooy ajiramu mi def salaatu ak salaam daal yàlla nay tiim Moustapha guddeeg bëccëg di sotteeku ca raw doom ba rek te dootu ko wàcc mukk. Waaw, Alaaji Abdou Aziz Dabakh nee na salaatu bu sama borom ak salaamam yàlla nay tiim Moustapha guddeeg bëccëg dootu ko wàcc ba ilaa yawmi din. Kooku mooy kan? Mu ni Muhammadunil Muxtaari, mooy Muhammad ma ñu tànn, min malikil amri, mu tukkee ci Yàlla mi moom mboole mbiri. Waaw, Yàlla mi moom mboole mbiri moo tànn Moustapha ni ko yaay sama soppe. Waaw, nee na Yàlla mi nga xam ne nag moo tànn Moustapha ni ko yaay sama soppe, maa ngi dëgg ci Yàlla moom yi di ko ñaan muy julli ak di sëlmal ci soppeem bu guddeeg bëccëg, salaatu ak salaam boo xam ne dootul dagg ba faaw. Moo tax mu ne salaatun salaatu wa taslimun ak dolliku mucc ala shafiil wara, Yàlla na nekk ci ajramu mbindeefi. Kookan la? Mu ni Muhammadunil Muxtaari, mooy Muhammad ma ñu tànn, min malikil amri, tukkee ca Yàlla may aji moom mbir yi. Moom rek nga yemale salaatu mu ni déedéet, wa azwajihi wal ali an jumi diinihi wa asbaha bihi murri tugaati zawil kufri. Alaaji Abdu mu ni wa azwajihi ak i soxnaam, Yàlla na leen salaatu ak salaam bi lambale, amin. Wal ali ak i ñooñam, ñooñu nga xam ne an jumi diinihi ñooy jumi diineem ji, ñooy ñi nga xam ne bi fi yonente bi alayhi salaatu wasalaam bàyyi ko ñoo nekk di ay jum di nit diine ji, di nit mbooleem turuqul hudaa yi. Waaw, fu lëndëmoon rek ñu tey fa ab lamp rek mu leer naa ñu ku bëgg a dem ci Yàlla gis ko. Wa ashaabihi ak saxaabaam yi, murdi tuxaati ñi nga xam ne ñooy di way alak way bew ñi, zawil kufri ña nga xam ne ñoo di boroomu weddi, ñi nga xam ne képp ku fi jaaroon ak weddi jaay fi ak féttéerlu ñooy ña la alak redressé la ba nga nooy nepp ñu tegaat la ci yoonu siraatul mustaqim. Nee na saxaabaam yooyu nga xam ne ñoom la àndaloon liggéey boobu it salaatu ak salaamu Yàlla na leen di làmbaale. Kon dafa mel ne tey xasida gi guddul, dafa mel ne foofu la yem. Bu ko defee ñi ngi gërëm ñëpp, di ziar ñëpp, di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di wax ni Yàlla nañ Yàlla defal jàmm. Bu ko defee xasida yi nii ñu koy firee, ngeen ñu ko jéggal, ñu ngi koy jéggalu mbooleem borom xam-xam yëpp, di ko jéggalu mbooleem sëriñ daara yi, asatise yi nga xam ne ñoo nekk ci Sénégal yëpp tey dégg suñu kàddu ci nii ñuy firee xasida yi, ñu ngi leen koy tuubal, di leen ko jéggalul bu baax a baax, di xamal leen rek lenn rek lañ ci nammute mooy aw yiw. Waaw, waaye du xam-xam, wax dëgg Yàlla du xam-xam buñ àgg ba war a mën a tiim mbindu mag ñi di ko firi. Waaye nag dafa di nit ki moom la mu bëgg rek ca lay sonn, te ñun lii la ñu Yàlla xiir, lii lañ bëgg. Kon Yàlla na Yàlla defal ñu tawfiix, defal leen jàmm yéen ñi nga xam ne yéen a koy déglu. Bépp xaraf bu ci waay jariñoo rek Yàlla nañ ko bokk ñun ñëpp incha allah. Yàlla na Yàlla defal leen jàmm. Bu ko defee ñi ngi nuyu Omaro mu Serigne Saliou mi nga xam ni moom tabarkàlla mooy cadre émission bi. Nee naa la lu fi rafet rek moom la, maa ngi koy nuyu di ko gërëm bu baax a baax a baax. Moom mooy influenceur bu mag bi nga xam ne nee naa la képp ko nga xam ne am nga programme te bëgg programme ba dox, wol ma Omaro mu Serigne Saliou rek ni ko événement baa ngoogu teg naa ko ci sa loxo. Am na effectif bu doy boo nga xam ne bu ñu wàccee ca programme ba nga ne xale yi fuñ jóge. Waaw, tabarkàlla buñ sañsee ba daagu ci biir jotaay bi rek ñoom rek dañuy joy jotaay, waxuma la ak nag buñ la jëlalee ay vidéo wala ay toof ba yónnee la ko incha allah. Kon Omaro mu Serigne Saliou ngoog, woo leen ko, contact baa ngi noonu daw ci suuf. Mbokk yi, jamono bi jamonoy image la, jamonoy vidéo la, ci lañ toll. Woo leen ko mu influencer leen seeni programme. Kon nag Omaro mu Serigne Salif mi ngi noonu mbokk yi, ku ko contacter rek di nga ko jot, ndax nit ku jàppandi la te nit ku disponible la. Noonu lay jaaree di nuyu sama waaja Xaddam Fall borom Sembat seen matériel bâtiment mu nekk fële ca Noflay route de Bambilor.
Di fa jaay lépp loo nga xam ne moo jëm ci wàllum bâtiment. Nee naa la la ko dalee ca pàkk ba ba keroog ngay àgg ca collecteur ba nga xam ne moo ne ca kaw, lépp Xaddam Fall da koy jaay. Kon mbokk yi, képp ku bëgg lu baax ci kër, doxantul fële ca Noflaay nga fekk fa Xaddam Fall, wala nga contacter ko ci numéro yooyu nga xam ni moom moo nekk ci suuf. Nee naa la Xaddam dafa baax ba baax ci ñi néew doole, ndax boo amul doole sax da ngay dalay may bunt nga dem di fa verser ndànk-ndànk. Bu fekkee da nga mel ne Miftaax di fayeeku salaire boo nga xam ne bariwul, da ngay dem di verser ndànk-ndànk ba keroog ngay am njëgu kër, mu utal la kër, tabaxal la kër, nga dugg ci sa kër di suturlu. Kon kooku mooy Xaaji Xaddam Fall. Noonu lay nuyoo sama mbokk mu baax ma, sama xarit ba, Alxaaji Jamil Sall, borom Louga, borom Njàmbur, borom boutique Mam Maodo yi foofu ca Louga. Maa ngi koy nuyu baax, mu yor fa benn cosmétique boo nga xam ne boutique Mam Maodo la ko tuddee, ak benn librairie di fa jaay ay cahier, ay livre, tuddee ko it boutique Mam Maodo. Kon Jamil Sall, maa ngi lay nuyu, di la ziyaara, di la bége baax, borom teranga yi, di ko jox wàccuwaayam moom série Aïda Fall. Maa ngi koy négge baax baax, di ko bége, di nuyu it Aïda mi nga xam ne moom mooy soxnaam, maa ngi koy nuyu, di ko ziar, di ko bége bu baax a baax, di nuyu sama rakk ju baax ja nga xam ne ma nga ci wetu Jamil di ko jàppale, te mooy Mamoudou Sall. Maa ngi koy nuyu, di ko ziar bu baax. Bii pa moom Jamil dama ko nuyu, sant le ko loo mbokki looloo ya nekk fa di aalu ak di jéem a wane seen bopp naan ay ñoo am ndam ak yooyu. Man fekk man sax looloo yi samay kal lañ, du ma leen may dara. Xam ngeen ni yéen su ma leen santlee loo rek damaa jum, waaye waru leen woon sant loo yéen. Kon Baye Jamil Sall, maa ngi lay nuyu, di la bégge bu baax a baax, di la kontaan, di nuyu sa soxna, di nuyu Mamoudou Sall, sa doomu nday jooj nga xam ni moo nekk ci wet gi. Di la nu jégal nag ay quelques programmes yoo xam ni mi ngi ñëw ci ganam, bi ci mel ne bu oustaz Omar Ndoy bu Al Amin bi nga xam ne mooy am le 22 décembre fële ca stade bu Malika, mu defa def xadratul juma bu mag bu ab naa u xadratu Tidiane di fa organiser, mu tege ci loxoy ki nga xam ni mooy Xaaji Omar Ndoy. Maa ngi koy nuyu baax, di ko ziara. Programme baa ngoogu, le 29 décembre lay am foofu ca stade bu Malika. Mbokk yi, bu kenn tardé rendez-vous boobu, na ko ñëpp jàpp, ñu daje fa ñun ñëpp, bàkk ki nga xam ni mooy Cheikhuna Ahmada Tidiane Chérif. Noonu laa leen di yëgalee tamit programme bu Xaaji Njaga Fall bu Maam Malick. Xaaji Njaga Fall moom it day defal ki nga xam ni moom mooy Maam Malick 72 heures am yooyu nga xam ni moom la ko daan defal. Mi nga am le 23, le 22 lay am, le 23, le 24. Dafay nekk vendredi, samedi, dimanche. Vendredi ba day am xadaratul juma, samedi ba ca la ñuy def benn consultation gratuite. Bu ko defee li nga xam ni moom mooy bu ñu àggee ca dimanche ba nag, ci la ñuy def cérémonie bi, Xaaji Maam Malick daal di teew nag, waxtaan ak mbokk yi, jàjjaat leen. Loolu mi ngi am fii ci Caaroy Minam, ci école Ababacar. Mbokk yi, kon loolu na ko ñëpp waajal, mi ngi ñëw incha Allah, muy am le 22 décembre, le 23 décembre, le 24 décembre fii ci Minam, école Ababacar. Na ko ñëpp waajal. Maam Malick mooy waxtaanee waxtaan wa, Xaaji Njaga Fall lañ ciy àndal. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.